Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Salaamaaleykum mbokki internet Setsima TV, encore une fois di leen nuyuwaat bu baax baax, di leen wax ne na ngeen ko bëggee rek lañ koy xel di defee ak yéen. Tey nag ñi ngi fii nga xamante ni moom moo di Golf Sud, fekk fi ndaanaan boo xamante ni bii tubaarkàlla macha Allah, nee naa la marqué na empreinte am ci li nga xamante ni moom lay def. Se nomme tout simplement Ndack, ah alias Jinda Couture. Bu ñu nee Jinda Couture nag, xel day dem ci ki nga xamante ni mën naa ne moo dàq ñaw fi nga xamante ni moom moo di Sénégal, noonu laa ko tuddee. Avant tout, du ma def lu dul bàyyi ko mu daal di nuyoo, ma dugg ak moom ci waxtaan bi. Ndack, ñi ngi lay
Maa ngi lay fay Junior, di la ziare, di jaajëfal ci seet si bi ñuy seet si tey.
Am na solo. Tey bu ñu defee déplacement, wax naa ko, nee naa ne ndaanaan yi la ñuy seet si, ndax ku ne xam na ne marqué nga sa empreinte fi nga xamante ni moom moo di si Sénégal ba pare, ndax ñëpp xam nañ la. Waaye nag liñ naan wax waxaat du bëri wax, waaye wax lu la ñor la. Ndack, dañoo bëgg nga revenir ñu tuuti rek, kan mooy Ndack avant ñu dugg.
Bon, Ndack, bon, je m'appelle Ndack comme ni nga ko waxee, et les gens m'appellent Jinda. Ma nekk benn couturière bu nekk ci banlieue bi fii di ci bay waaram, yore waale aussi comme ni nga fi fekk ay comme ay boutique ak benn institut de beauté, voilà.
Am na solo. Avant tout, dañuy dugg ci li nga xamante ne moom moo di waxtaan bi. Bu ñu nee waxtaan bi, dañuy ñëw ci li nga ubbee muy Jinda Couture. Jinda Couture bi, lan moo ko waral?
Jinda, c'est simple, ah defe naa sax mu ngi bëgg miin àddina bi, parce que le mot Jinda mooy dama nekk ma woon Sénégal, je vais pas ici. Donc mu amoon nag benn ambition pour ubbi benn institut de beauté boo xam ne dama koy partager ak beaucoup de gens, beaucoup de personnes yoo xam ne dañu nekk fii ci banlieue bi, ndax man nitu banlieue la, maa ngi juddoo Guédiawaye, màggee fi, yaroo fi. Donc fierté lay doon ñu am mbégte tey jii am lu ñuy partager ak ñoom, ak suñu xam-xam ak suñu lu ñu Yàlla jox bu ñu bokk ak ñoom. Le Jinda aussi, c'est simple, c'est deux noms bu collé, Jibi ak Ndak, c'est Jinda, voilà.
Jinda foofu la jógee. Inspiration bi fan la jógee, ban moment la ñëw ci yow?
Non, xam nga li ngeen di def comme li ngay def nii, man ku nekk xam na ma ci métier, si métier wu animation ak métier wu télévision ki rajo du genre yooyu. Donc da ngay am tendance boo xam ne boo xawee laaj tuuti rek lu jóge ci journalisme, même boo ko nekkul, sa xel dafay màcc. Donc man dama bokk ci jigéen ñi nga xam ne tout le temps dañuy am inspiration di liggéey ci côté ñaw bi, ci côté xalaat ni ma war a doxalee sama vie ak nit ñi ni ma leen war a jàppalee pour ñu mën a def. Donc moo waxal à chaque fois rek lu may def dama koy togg toggaat ko. Donc pourquoi pas ma rendre ko hommage, def loolu, parce que dama gis ne dafay sonné ba pare. Aussi man Haalpulaar laa, voilà, dama métissé Haalpulaar ak séeréer, te ku ne xam na ne ñun Haalpulaar dañu am dëkk boo xam ne dafa tudd Jinda foofu sa si kii Jirnda foofu sa Fuuta. Donc mu bokk ak Jibi, ñu ma jël DJI bi NDA et je colle, ma def Jinda, mu nekk loo xam ne alhamdulilah rëccu ma ko.
Am na solo. Ba tey ci Jinda Couture, bu ñu ko waxee xel day dem ci li nga xam ne moom moo di couture. Tey nee nañ nit lu mu dugg rek am na lu ko ci dugal. Lan moo la motiver ba nga bàyyi fi tey jaay bi, je peux dire bàyyi fi bureautique yi, bàyyi fi lépp, am amouru ñaw? Ban amour, maanaam amour bi tey fan nga ko jëlee?
Passion la en fait, passion la bu yàgg ci man, parce que ku ne xam na ma ne man dama doon liggéey avant may voyager, mais après bi ma voyager nag, dama Yàlla daf ma dogal ma def ay formation, dem partout, côtoyer ci côté golf bi, xam lan mooy mode, parce que mode pour nga liggéey ko il faut nga xam ko. Mais taxul nag ma bàyyi jaay bi, parce que man ñëpp ci commerce lañ ma xamee. Xam nga jaaykatu crème stade ba toll ni man di ko takk yenn heure yi, xam nga di dem ay jawbeeg ñoom seen, da ngay xam li nga xam ne mooy commerce, voilà. Mais commerce tamit tissu dafa ànd ak ñaw, dafa ànd ak beauté, te dafa nekk loo xam ne dafa ma neex solo nit ñu gis ko ci télé bi wala mariage am jot su ma solo ko xolam sedd. Loolu moo ma dàqal lu mu am sama àddina. Rendre nit mu heureuse ci àddinaam wala mu am lu ko neex, loolu dafa bokk ci man. Donc mode, c'est moi quoi, voilà.
Am na solo. Ba tey Jinda Couture, li ma koy wax, nee naa la jigéen ju mën góor nga, ndax ku gis li nga fi maanaam fi nga débuté ak fi nga yegg si fii tey, day xam ne ndaanaan nga ku lu fadrin. Ba tey dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom moo di Jinda Couture, nga jëm ci événement bu rëy. Waaye nag balaa ñuy jëm ci événement bi, gis nañ ngay promouvoir waa Golf Sud, comme lu ci mel ni golf. Gis nga ne yenn xale yi liggéeyuñ, yenn xale yaa ngi taxawaalu, yenn xale yi bëgg nañ liggéey te amuñu ko. Nga ubbi tey lu mel nii, lu ci mel ni salon de coiffure, lu ci mel ni benn atelier boo xamante ne dañ ciy ñëw pour xëcc xale yi nga xamante ni amuñu liggéey, ñu ñëw pour liggéey si. Lan moo la motivé?
Junior, tu sais que ñun suñu ambition dépassé na foofu sax. Suñu man sama ambition en personne, je dis, dépassé na couture beeg salon bi, parce que ñu ngi si yeneen di liggéey yoo xam ne peut-être mooy suñu yeneen domaine yoo xam ne moom la ñu xam. Mais gis nga nit fi nga dëkk da ngay am fierté di ko wax, di ko sagoo. Ñun duñu ay complexe.
Soo ñu xoolee sax xam ne duñu ay complexe. Ñun fu ñu mënti dem, dañuy doon ay ambassadrice su banlieue bi, ambassadrice su Guédiawaye, parce que su ma nee Golf, Guédiawaye la. Donc je parle pas de Golf seulement, je parle de Guédiawaye, tu vois. Donc fierté bi mooy juddoo fi nga juddoo. Ku nekk xam na ne banlieue bi dafa am benn étiquette bu ñu leen tegal. Donc juddoo fa, màggee fa, mel fa nee na da ngay sant Yàlla, mais loo am bokk ak ñoom aussi, parce que ñun mënuñoo am lu leen ëpp, mënuñoo am lu leen gën. Donc di lancer jigéen ñi, di leen wax ne leen ba jaay gerte caaf, comme ni ma ko waxee ci émission benn bu passé rek, da nga ciy góorgóorlu, parce que man mi wax ak yow, j'ai pas honte di ko dire en haute voix, man j'étais très fort à l'école. Dama koy wax, ku nekk xam na fi ma jaar si jàng et tout ça, Souleymane Baal, mais teewul bu vacances jotaan damay takk crème ba 2 heures du matin, 3 heures, di dem di ko jaay pour jàppale sama yaay, di dem jawbe, di jënd samay tiir, samay géej. Donc loolu c'est des pas à pas yoo xam ne da nga koy def ba Yàlla ubbil la bunt. Tey nag boo demee bay commencer voyage, dem partout dans le monde, les gens du peut-être ñu bëri duñu xam fi nga jaar tey jii ba loolu am, mais c'est bien boo jigéen ñi di ko xam, xam ne fulla ak fayda ak jom moo lay eggale fi nga jëm.
Am na solo. Ba tey maa ngi ñëw ci li nga xamante ni moom laa doon wax léegi. Ku ne xam na ne Djinda Couture, ku ko xam-xam ko ci social. Dégg naa sa mbaax. Man li may wax, nee naa man moom du ma ne kenn yaa ngi def lii te defoo ko. Sa mbaax wër na Golf, wër na Géejawaay. Tey Djinda, lan moo la poussé ba tey ku ñëw taxaw sa buntu kër gi ne la Djinda jàppale ma rek, nga jàppale ko? Parce que c'est pas évident, am na ñoo xamante ne bii am nañ ko, mën nañ ko te defuñu ko.
Junior, ma jël benn point bu gàtt foofu. Àddina kenn mënul, Yàlla rek moo mën. Ñun on est pas des milliardaires, duñu yor ñu lu ne gàññ, mais gis nga nit ki li nga yox mu néew ko bari, boo xoolee ni nga koy def, war see mën a partager ay doomu aadama. Te dañu nekk domaine boo xam ne ak jamono joo xam ne dafa metti suñu baree bari, yërmande rek mooy tax nga mën a jàppale doomu aadama yi. Te gis nga fii, loo fi deful bu suba doo ko def, te loo fi deful duñ la ko fay, ndax àddina bi amul solo. Ñun xëyuñu rek doon li ñu doon, dañ ñoo jàppale ba ñu egg fi ñu egg. Donc man social dafa bokk ci man, man jàppale doomu aadama dafa bokk ci man. Je dis pas que nag damay def lu ma mënul, mais li ma Yàlla may tey jii ma toll fa, dama koy bokk ak sama waa Géejawaay ak sama waa Golf gi nag, ndax nag ñooy sama fierté, ñoom laa am. Su mettee tey jii du ma jaax beneen gox, si ñoom laay gis, ñoom laay dégg. Donc man lépp lu ma mën ak lu ma am rek, dama koy bokk ak ñoom, incha Allah, si kàttanu suñu Borom, waaw.
Maa ngi dégg ñu lay jëwee, nee nañ dañ laa bëgg a jox mairie Golf bi.
Oh my God.
Dégg naa ko de, gars yi ñu ngi naan ah, Djinda daal moom fi mu toll nii dañ koy jox mairie bi. Ah, man damaa mujjee jooy man.
Non, tout sauf ça, tout sauf ça, parce que man je ne suis pas politique, je suis apolitique, parce que nag ku nekk lay siim sa cere, yaa koy liggéeyal sa bopp.
Mais Djinda nag, fi mu toll nii nag, boo demoon nag ba waa Golf nag soxla na nag moom, bëgg la teg ci maire bi nag moom, da ngay dem nag jàpp.
Gis nga waa ñoom mën naa leen dimbali ci beneen domaine, mais pas politique. Li tax ma ne pas politique mooy man dama nekk nit koo xam ne je suis un peu strict, dama xaw a direct, xaw a naqaree direct, te soo naqaree direct am na yoo xam ne bëri da nga koy maytu. Li ma leen mën a jàppalee mooy que ku fi mënti nekk ci gox bi, ku fi mënti toog, ku ñu mën a am, na gëstu waa Golf, na gëstu jigéen ñi. Man je parle pas des garçons, mais jigéen ñi, parce que góor bu xëyee xam na ne dafa war a wuti indi, mais ñun jigéen ñi suñu doole dafa néew doole. Il faut que ñu jàppale ñu, gëstu ñu. Lii da war loolu mooy suñu genre yi nga xam ne dañuy am si lu ñu yëngu, ñu ñëw jox ñu ay marché, ñu mën a taxawal tey benn école de formation wala du genre. Xam-xam bi ñu Yàlla jox, ñu sotti ko jigéen ñi, bu ñu paree ku nekk am sa métier. Xam nga, donc y a beaucoup de choses yoo xam ne mën nañu ko jàppale nit ñi sans ñu politique. Mais nag à l'avenir Yàlla baax na, parce que kenn xamul suba lu la Yàlla di réserver quoi, voilà.
Génn naa nga toog ci maire.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Dañuy dem ci li nga xamante ne bi moom mooy càppandaw gi. Càppandaw gi, bu ñu ko waxee mooy li waral interview bi. On peut dire que ne ubbi nga fi benn place boo xamante ne bi moom nga war a inaugurer ah dans quelques jours. Moo tax tey ñu bëgg sax ñëw gën a promouvoir bés bi, ndax ku ne xam na ne tey c'est pas évident. Wax naa ko, ñu bëri am nañ ko te defuñu ko. Tey nga bëgg def benn inauguration bu mag, xam nga, woo ci waa Golf yëpp. Tey bëggoon nañoo xam tey programme bi naka lay demee avant ñu si dugg.
Maa oui, programme bi nag c'est simple, parce que bëggoon nañ ko fay def, mais vu que corona bi bàyyiwuñu woon, ñu jàpp ci li nga xam ne rek mooy distance beeg yooyu, ñu arrêté ko. Donc benn ouverture la ñuy def, ouverture complexe bi la ñuy def pour mën a promouvoir futur suñu école bi ñu bëgg a teg. Ñu ngi ñaan Yàlla nag suñu Borom yóbbu ñu fa ak jàmm ak salaam, ñu eggaleeg suñu sago, ndax ñun suñu bët, li ma lay wax rek, man en personne Djinda, ñi ma xam ñëpp xam nañ ne sama bët dépassé na sax fii ma nekk nii. Man nit laa boo xam ne bañkat laa, voilà. Moo tax des fois da ngay gis sax dañ may clashé daan ay gel gaañ laak du genre, mais du loolu, man bañkat laa, voilà. Mooy sama Géejawaay gii Dama fee bëgg a def loo xam ne tey jii peut-être du ma ne nit defu ko fi, mais dinañ ma boole si jigéen ñi nga xam ne dañoo jàpp ci développement wu banlieue bi, ndax loolu mooy fierté et rêve la woon bi ma nekkee xale ba tey, ne lu ma am dama ko indiwaat sama gox, ndax fi ñuy étiqueté, fi ñuy teg, boo waxee Guédiawaye wala Pikine, ñu ne banditisme bi dafa bari, ah, jigéen ñi dañuy taxawaalu du genre. Je voulais montrer les personnes yi nga xam ne ñoo nekk hors site Sénégal wala ñu nekk partout dans le monde, xam ne gis nga dignité ak fulla ak am jom ci nit lay nekk, mais du fi nga dëkk, voilà.
Am na solo. Ba tey ñun ñu ñëw ci bés bi. Bés bi, ñan ak ñan nga ciy woo?
Non, beaucoup de personnes nag, beaucoup de personnes, autorités yi woo naa leen, woo naa les artistes et tout ça, parce que tamit ku nekk xam ne Djinda moom bëggul lu yomb, bëggul lu ndaw aussi, parce que bëgg naa ñu xam li may def, ñëw wuy suñu si li ma si bëgg a lancer aussi, ma lancer ko, ñu xam tamit man fan laa bëgg a jëm. Ndax loolu yëpp def ma ko pour man, ndax je pouvais le garder nag ak man, parce que dépense la bu baree bari boo xam ne kenn fekk siw ma ci pour le moment, man maa koy def. Donc loolu mën naa ko garder def si leneen, mais vraiment bëgg naa nit ñi ak partout dans le monde xam kan mooy Djinda ak lan mooy intention ci golf gi, ndax peut-être am na ñu nekk ci diaspora bi ñoo xam ne fii lañ dëkk, amaana tey bëgg nañoo jàppale waa golf, xamuñu fu ñuy jaar. Une fois que ñu dégg ma, buñ jaaree si man, xam nañ ne dañuy egsi jàmm ak salaam, incha Allah, ñu liggéey. Loolu rek laa si jublu. Donc mu nekk ouverture le 20, ñu koy def fii si devant complexe bi fii, di si woo ñëpp nag. J'appelle tout le monde. Ah, yaay première.
Man moom maa ngi.
Voilà.
Voilà, sama dernière question boole la boo xamante ni bii on peut dire que ne képp koo xamante ni bii tey sénégalais la rek dafay toog di ko déglu, mooy Djinda Couture, d'après li fi mu jaar ak fi mu yegg si fii nii, wax naa ko sànq ne naa référence la. Tey am na xale jigéen yoo xamante ne tey jóguñu, liggéeyuñu, defuñu dara, ñi ngi toog di xaar ku leen defal, ku leen may. Tey Djinda Couture, tey ñooñu ban message ngay jàllale, yow mi nga xam ne tey rampe nga ba yegg si?
Man sama bopp laay wax quoi. Gis nga jamono juñ toll nii, jigéen waratul basé wu ci nit, rawatina góor. Fii am na ñoo xam ne bu ñu la defalee sax dañ lay yab, te nit boo bañee ñu yab la, da ngay am jom, da ngay xam yow yaay kan. Nit mënu amandoo lépp. Suñu Sénégal gi nag lépp am na fi. 10 000 francs sax boo ko amee tey, nga dem ci marché bi nii, ay centenaire xaw ma nu mu tudd noonu, da ngay am ay carax yu yomb pour mën koo jaay. Man pour man, jigéen ak ku mu mënti doon, man jigéen laa mën na waxal parce que jigéen laa, da nga war a gëm sa bopp, am dignité, ndax junior lépp lañ mën a jaay ba mu des personnalité ak dignité. Gis nga boo deewee sax moom lañ lay suulaaleel, bu xasee ba dañ si yow deseetoo dara, mooy personnalité bi, dignité bi. Te man damay wax jigéen ñi, il faut que ñu essayer am loolu. Di nga dégg lu nekk nag, parce que ñun dañ ñu xam, di nga gis lu nekk, mais yow fi nga nekk, nekk fa rek te mu leer kii. Waaw, ndax bu leeree suñu borom rek nga nekk fa rek, da ngay avancer, mais doo dellu ginnaaw. Comme jigéen ñi, maa ngi leen di ñaax, surtout jeunes yi, xale yu ndaw yi, ñu xam ñoom ñooy kan, dem jàngi métier, ndax métier moo la mën a may li nga bëgg tey. Man jàng naa, je suis infographe, mais teewul damaa dem xam lan mooy mode. Bi may def institut beauté bi, damaa dem xam lan mooy beauté, parce que nit ki li ngay liggéey sax danga koy xam. Boo amee métier rek mu mën laa jëriñ. Voilà, ndax boo amee sa benn machine sax di nga gis koo ñawal, mën a faj sa soxla. Voilà.
Lan mooy sa dernier kàddu, Djinda?
Je remercie tout le monde, di remercier sama am di jàmm ñi ak ñi nga xam ne ñoo may bëggee, ak sama clientèle bi, surtout nag clientèle yi ma am au niveau national ak au niveau international, di leen remercier bu baax a baax a baax, di remercier sama staff bi, ñi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw, ñi nekk ci salon beeg, tout le monde, tout le monde, aw ma remerciement. Di remercier ki ma nekkal, di remercier aussi sa famille, ma famille aussi, di la remercier yow, di la wax jërëjëf si kon si set si bi quoi. Voilà.
Ñu lay jaajëfal mbokki internet yi. Waxoon naa leen ko, ne woon naa leen ndaanaan laa fi dalal, ndax ku ne xam na ne li ngeen fi dégg tey moo lay wan ne professionnalisme lay jiital ba pare soog ci teg leneen. Ndax tey biñ ñëwee ci kër gi, gis nañ fi ku yor communication, gis nañ fi ku yor organisation, gis nañ fi ku yore trésorier, gis nañ fi lépp. Loolu mooy wane ne tey liggéey bii nii mu lu mu rampe ba yegg si fii tey, moom moo ko liggéey. Di leen jox dig beneen, di leen wax ne nag samedi la xew mi, incha Allah, di ci woo àdduna yëpp. Moom woo na ci àdduna yëpp, waaye man tam maa ngi ci woo àdduna yëpp, di leen xamal ne bés bi daal dana mel ni enterrement bu néew bu jóg naan suu leen ma sama wotu maam. Di leen jig jëfal beneen yoon, incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.